Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221. Égypte bàyyeeguñu Sénégal ci match bi nga xam ne joué woon nañu ko seen diggante ba ñu qualifié ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi. Égypte nee nañu bëgguñu Sénégal dem ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu la. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, beneen plainte la ñu génnee boo xam ne ñoom sàkkootuñu sax ngir ñu joué waat match bi, mais li ñuy sàkku mooy jamono bi ñu dal di disqualifier Sénégal mu bañ a dem sax ci Coupe du monde boobu, ndax nee nañu li nga xamante ni moom lañ leen def, maanaam moo aju ci wàllum racisme googu ñu leen di tuumaal. Nee nañu ci loolu la ñuy sukkandiku ba bëgg nañu FIFA dal di génnee Sénégal ci Coupe du monde boobu nga xam ne déjà tirage nañu ko ba Sénégal, dégg nga maam, xam ñi mu war a dajal ak sax match yi mu war a jouer, yan bés la ko war a jouer ak yan heure la ko war a jouer. Loolu yëpp taxul naar yi bàyyi. Nee nañu li ñu bëgg rek mooy Sénégal bañ a dem ci Coupe du monde boobu, te ñii di waa FIFA ñoo leen ko war a xeeñ. Bañuñ ci sax dem ba ci kanamu TAS, muy tribunal arbitral sportif, ngir ñu daal di, dégg nga maam, xeeñ Sénégal mu daal di jouer ci li nga xamante ne mooy ñetteelu Coupe du monde boobu nga xam ne moo ngi koy waajal. Voilà, kon naar yi foofu la ñu toll, bàyyeeguñu Sénégal gannaaw bi ñu toogee, te ñoom sax fii ñuy waxee amuñu li nga xamante ne mooy entraîneur, ndax seen entraîneur ba moom gëm na yàlla bi ñu toogee moom daal dinay, dégg nga maam, démissionné, bàyyi na li nga xamante ne mooy poste entraîneur ba. Ñoom la ñuy war a jublu jamono bi mooy naka la ñuy organiser woo defaraat seen équipe ba soobu ci li nga xamante ne mooy qualification coupe d'Afrique yi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Waaye ñoom ba léegi nii bàyyiwuñu, ndax bëgguñu Sénégal dem ci Coupe du monde, ndax jàpp nañu ne mérité wuñu ko, ndax li nga xamante ne def nañu leen ko. Voilà, loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu jàpp. Kon plainte bu yees bi, dégg nga maam, moom la ñuy jébbal ñi di waa FIFA ñi ñu daal di xeeñ Sénégal mu daal di jouer ji ci Coupe du monde boobu nga xam ne ñoo ngi koy waajal. Kon léegi daal mën nañu wax ne naar yi amatuñu benn pexe. Gannaaw loolu sax dañuy ñëw jox leen li nga xamante ne mooy match yi Sénégal war a jouer ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu. Ñëwoon nañ ci, dinañ ci ñëwaat ak waxtu yu bees yi, ndax bu ñu xoolee Coupe du monde ba kat jamono bi xam nañu match yëpp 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 yan bés lañ ko war a jouer, match bu ci nekk ban waxtu lañ ko war a jouer. Xam naa ne dinañu jël lii di photo bi sax ñu post ko ci suñu story ci YouTube bi. Dinañu ko def tam ci li nga xamante ne mooy communauté bi. Su ko defee képp koo xam ne gis nga ko, soo ko bëggee nga daal di koy photo, dégg nga maam, capture denc ko. Voilà, léegi daal lii mooy li nga xamante ne mooy ci gën a intéressé, mooy matchu Sénégal yi, ndax Sénégal mooy ubbi li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi. Comme nañu ko defee woon ci 2002. Xam nga 2002 Sénégal ak France ñu ubbi woon Coupe du monde boobu ñu doon amal fële, dégg nga maam, ca Corée ak Japon. Sénégal mooy ubbi woon lii di compétition boobu di Coupe du monde ba. Loolu nag mooy xewaat ci atum 2022 bile, ndax ñi nga xamante ñoo di Qatar ñoom du ñu ubbi compétition bi, te loolu mooy li ñu doon faral di gis, équipe bi nga xam ne mooy dalal jongante gi ma daan faral di ubbi. Waaye nag bii moom Sénégal moo koy ubbi, te waxtu bi mu koy football nag suba la, maanaam 10 heures, bu 10 waxtu ci suba jotee, altine la tombeel, altine la 21 novembre, Sénégal ak Hollande muy match bi nga xamante ni sax moo gën a rëy ci groupe bi. Boobu mooy ubbi li nga xamante ni mooy Coupe du monde ba. Voilà, ci ñetteelu waxtu ba wala boog benn waxtu ci bëccëg ci la England muy Angleterre di jouer contre Iran. Qatar moom su ko defee moom bu 16 heures jotee ci suñu waxtu ñun ci lay soog a football contre ñi di waa Équateur. Voilà, kon Sénégal mooy ubbi li nga xamante ni mooy Coupe du monde ba. Jigoon nañu ci atum 2002, ndax kat suñ premier match ci Coupe du monde dañu ko gagné woon contre France. Loolu yóbbu woon ñu ba ñu dem sax ba ca li nga xamante ni mooy quart de finale. Amaana bii moom dinañu jig bu ñu dóoree Hollande gi nga xamante ni xëy na mooy équipe bi gën a mag ci lii di groupe bi. Loolu tam mën nañu yóbbu ba ca final ba, wala sax ñu gagné li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, Coupe du monde boobu. Voilà, xëy na bu ñu bëggee ñëw ci match par match yépp yan waxtu lañ ko war a jouer, amaana dina jël temps, waaye comme ni leen ko waxee dinañ leen ko posal ci li nga xamante ni mooy story bi. En même temps dinañ ko def tam ci li nga xamante ni mooy communauté bi. Ku boo duggee YouTube rek, bu dee abonné nga, di nga gis li nga xamante ne mooy photo yi foofu la, di nga ko mën a capturer wala nga xool ko, dégg nga maam, calendrier lépp loolu ci intéressé di nga ko mën a xam match yi ñu war a jouer ak yan waxtu lañ ko war a jouer, yan bés lañu ko war a jouer. Voilà, ba ca quart de finale yi ak demi finale, date yëpp mu ngi ci. Buñ jógee ci loolu nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllum Ligue 1 sénégalaise balaa ñuy jàll foofu la ci bitim réew. Génération Foot mooy wéy di nekk ci bopp classement bi. Voilà, gannaaw bi nga xamee ne kat, dégg nga maam, mu ngi am lu toll ci 30 poñ. Casa Sport mooy ci topp ak 29 points. Jaraaf nekk ci ñetteelu place bi ak, dégg nga maam, 24 points. AS Pikine mu ngi ci quatrième place bi. Voilà, bu ñu yemaloon championnat bi fii, maanaam bu jeexoon jamono yi, Mbour Petite Côte ak ñi di Njàmbur dañuy wàcc, ndax ñoo nekk ci 13e ak 14e place bi, maanaam Ndade ak avant Ndare. Voilà, bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy classement buteur bi, ki nga xamante ne mooy Bouly Junior Samb mooy woy di nekk ci bopp classement bi. Moom am na lu toll ci 10 bal, 10 bi daal dina koy marqué moom kii di Bouly Junior Samb. Voilà, moom ngeen di gis noonu. Ki nga xamante ne moo nekk ci ñaareelu place ba tey mooy Ngagne Fall, ñetteelu place bi Alassane Diallo. Loolu mooy classement buteur yi ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi fii ci réew mi. Voilà, ca bitim réew nag moom xam ngeen ne Ligue des champions bi day dellu si waat ni ki suba ci talaata jeeg àllarba ji. Voilà, li nga xamante ni nag moo aju ci, dégg nga maam, quart de finale yi, Benfica ak Liverpool ñoo koy ubbi.
Ak ñii di waa Manchester City war a jouer contre ñii di waa Atlético de Madrid. Loolu mooy match yi nga xamante ni mooy xew ci talaata ji. Ci àllarba ji nag ñu gis ñii di waa Villarreal contre Bayern, Chelsea Football Club war a jouer contre ñii di waa Real Madrid. Loolu moo aju ci li nga xamante ni mooy Ligue des champions bi. Match bi ci gën a rëy nag wala bokk bi ñu jàpp ne xëñ na moom de kii lay doon, revanche lay doon, mooy diggante Chelsea ak Real Madrid, ndax Chelsea moo éliminé woon Real Madrid ni ki daaw, kon Real dafa am pour jël revanche am. Voilà, aller bi nag foofu lañ koy jouer ci Stamford Bridge ci Angleterre avant ñuy dellu si fii ci fële nga xamante ni mooy ca Espagne. Voilà, Benfica comme ni leen ko waxee mooy dalal Liverpool. Sadio Mané kon foofu la ca Portugal lay dem. Manchester City mooy dalal ñii di waa Atlético de Madrid. Voilà, Villarreal Boulaye Dia mooy dalal ñii di waa Bayern Munich. Boobu itam dina nekk match boo xam ne bu neex lay doon. Ba tey ca bitim réew googule seetlu nañu ne ñii di waa Barcelone jamono yi ñu ngi wéy di gën a jege Real Madrid ci li nga xamante ni mooy La Liga bu Espagne, donte ne kat li nga xamante ni mooy point yi doxoon seen diggante wàññeekuwul, ndax kat Real moom Madrid moom itam dafa am victoire ci li nga xamante ni mooy weekend bi. Bu ñu xoolee jamono yi Barcelone dafa dal di jéggi ñi nga xam ne ñoo nekkoon digganteem ak Real yépp, jamono yi ñëwoon sës bu rëkk, ndax moo nekk ci deuxième place bi. Real Madrid 30 journée la dal di joué, am lu toll ci 69 points. Barcelone am joué lu toll ci 29 journée, am lu toll ci 57 points. Kon mu ngi am benn match boo xam te ne joué gul ko, voilà li ñu tuddee game in hand wala match en retard boo xam ne Barça war na ko joué. Atlético de Madrid moo nekk ci troisième place bi, moom itam jamono yi am lu toll ci 57 points. Kon moom digganteem ak Barcelone mën nañu wax ne daanaka goal différence moo leen di jiitale, mën nañu wax ne moo leen di rawale bokk. Voilà, waaye jamono yi ñuy waxee ak yéen ñoom ñaar ñëpp ñoo tollee poñ ak ñi nga xamante ni ñoo di FC Séville gi nga xamante ni ñii di waa Barcelone ñoo leen dóor ni ki démb. Kon ku nekk ci ñoom dafa daal di am lu toll ci 57 points, waaye Real Madrid moo leen jiitoo ñoom ñëpp suñu leen boolee lu toll ci 10 12 points. Voilà, jamono bi nag mën nañu wax ne li des ci championnat bi daanaka juróom-ñeent wala juróom-ñetti journée ci lay toll. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ni moo aju foofu la ci Angleterre, ki nga xamante ni mooy Frank Lampard, moom nag dafa mel ni daal ay mbiram doxul. Lampard daal amul chance dara dara dara, ndax ñii di waa Everton gi nga xamante ni ñoo ko daal di jël bi saison bi xaajee rek wala ay jamono ci ginnaaw, 7 match yi mu joué benn victoire képp la ci am, moom kii di Frank Lampard. Xam ngeen ne moom moo amee woon Chelsea ni ki daaw jéeg doon fa ami jafe-jafe, waaye ba léegi nii mën nañu wax ne daanaka expérience bi des na, ndax Everton kat amagul fa ndam. 7 match yi mu joué laa leen wax ne juróom-ñetti défaite wala juróom-benn défaite la ci am, benn ndam képp la ci am, moom kii di Frank Lampard. Newcastle United, kii di xibaar yi dañoo biral ne kat seen joueur bi nga xamante ni mooy dégg nga maam Allan Saint-Maximin, kii di xibaar yi biral nañu ne teg nañu ko ci marché bi, 50 millions de livres la ñuy laaj, lu toll ci maanaam ay 60 millions d'euros moom la ñuy xayma ne moom la ñuy jaayee ki nga xamante ni mooy Allan Saint-Maximin bi nga xamante ni xëy na jamono bi mooy joueur bi gën a xereñ foofu la ca Newcastle United. Voilà, kon buñ sukkandekoo ci kayit xibaar, Aston Villa mooy club bi nga xamante ni jamono yi intéressé na wu lool ci ki nga xamante ni mooy joueur français bile di Allan Saint-Maximin nekk foofu la ca dégg nga maam Newcastle United. Paris Saint-Germain moom ni ki démb dafa daal di am victoire bu yaatu dóor Lorient 5 bal ci 1. Waaye nag li nga xamante ni moo daal di dégg nga maam yéeme ci jongante googu mooy Kylian Mbappé, juróomi bal yépp tànkam mu ngi ci, ndax moom moo dugal ñaari joxe ñett yi, moo dugal ñaar joxe ñett. Messi dugal na, kii di Neymar moom itam dugal na, waaye Mbappé muy dugal na dal di leen jox ñoom it ñu dal di dugal. Voilà, maanaam li nga xamante ne moom la may imaginer léegi mooy Mbappé mii bu yenu wala boog boot Paris di dem ak moom, ana bu fa jógee kan mooy wéy liggéey bi muy def lii daal dégg nga maam daw na yaram lool. Ki nga xamante ne mooy Juan Mata, dañuy delluwaat Angleterre, moom kii di xibaar yi dañoo biral ne moom parewul ngir tekki daal yi de. Manchester United ni ki daaw dañu ko yokkaloon benn at ngir bu saison bi jeexee mu tekki daal yi bàyyi football, su ko defee mu bokk ci staff bi, waaye daal moom parewul ngir bàyyi li nga xamante mooy football. Kon bu saison bi jeexee, bu dee contrat ba jeex na, day dem feneen, dégg nga maam continuer li nga xamante ni mooy carrière de football am. Yaya Touré moom kay di xibaar yi dañoo biral ne Tottenham dinañu annoncé fan yu néew ci li nga xamante ne mooy arrivé wu Yaya Touré foofule ca Tottenham, dina ñëw bokk ci li nga xamante ne mooy membre de staff bi foofule ca Tottenham. Kon Yaya Touré day ñëw bokk ci staffu kii di Antonio Conte nekk foofule ca Tottenham. Voilà gars yi, loolu mooy li fi gënoon a fees ci kayiti xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.